Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Neex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek oyofal bi nga xamante ne rek ñu ngi koy sàkku ci bor bi africain yor nag. Kii di Seydina Omar Touré daat na cee yëkkati kàddoom nag, daal di joxañ rek kii di Macky Sall, moom directeur général bu agence d'assistance à la sécurité de proximité di ASP di Seydina Omar Touré nag daal dinay réagir rek ci déclaration bi nga xamante ne rek ancien président ba woon di Macky Sall daal dina koy def nag, di sàkku rek ñu oyofal bor yi nga xamante ne rek Afrique daal dina koy am. Ginnaaw bu ñu ko dalale nag ci plateau ci émission Camp contre Camp foofa ca RTS, moom daal dinay gis ne rek bu dee réew bi di Sénégal nag li fi jëkk njàkk rek, ex président moom moo fay njàkk, ndax moom ci jëm boppam rek nekkul exemple. Di kaddu kii di Seydina Omar Touré moo waral nag mu daal di yëkkati ay kàddoom ginnaaw bu mu gisee ne rek moom mi moo tax réew bu Sénégal daal di fees dell ak bor. Mu daal di ñëwaat nag naan dafa bëgg rek ñu oyofal bor bi, ne daal yëf yi jeexi jaaxa daal dina cee am. Nekk déclaration bi nga xamante ne rek jot na ko ca def. Macky Sall mi nga xamante ne rek jotoon na rencontré ak président sud africain Cyril Ramaphosa ci wetu ñaari ancien dirigeant africain yëpp, daal dinay sàkku rek ñu daal di rek oyofal bor bi nga xamante ne continent bu Afrique daal dina koy am, ginnaaw bu mu gisee ne rek yëf yi faw ñu favoriser waat relance économique bi. Ci naka noonu nag moom daal dinay yëkkati kàddoom rek di sàkk ñu oyofal bor bi, bu ko defee ñu mën a créer ay conditions yu mucc ayib jëm ci wàllum koom-koom. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek jot na ko bind ci page Facebook am. Kii di capitaine ba woon di Seydina Omar Touré nag dafa daal di gis ne rek boobulee sortie nekk na lépp la, boobulee sortie nag du lenn rek lu dul ab sortie politique, maanaam daal politique moom moo ko daal di lal, ndaxte nag tey jii bu taxawee naan dafa am njàqare ci koppar, dafay daal di wane ne rek communication politique moom moo ko tax daal di jóg. Moom nag nee na daal kaddu mi daal doyul ko benn yoon, maanaam daal kaddu ancien président ba woon di Macky Sall nag yëkkati na ko daal, mu nekk débat boo xamante ne rek jamono ji débat public la, waaye nag daal nay wax rek pertinence bi nga xamante ne boobu le sujet daal dina koy am, rawatina ci contexte bi réew bu Sénégal nekk. Ne na daal yëf yi du priorité, waaye nag faw rek ñu ralentir ko, na bàyyi nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo toog nag ci place mi ñu daal di liggéey, bu ko defee ñu atteindre suñu objectif. Ne na nag loolu moo gën a am solo nag nekk fii di wax naka su dul noonu. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.